Modou Lo ak ka ca des Siteu moomu. Jamono ji Modou Lo laa gis ne moo gën a amee victoire. Li ma gis nag laay wax, du ma wax lu ma wóor, waaye jamono ji daal kii di Siteu. Lu mu gën a mën a yokk gàllaajam na ko def ndax.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Peace, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jëmm ji la ñuy wax Serigne Mbacke borom def gis ci kàttanu Yàlla, muy jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam, waaye muy jàmbaar loolu ci wàllum lasaraar. Jëmm ji moo génne woon ci guy gi yor pigeon bu weex ni lii ku ma ko noppal ci àdduna suñ borom dina def ci yow li nga xamante ne moom nga soxla. Waaye jëmm ji mooy borom xam-xam, jàng ko ba jàng jotee, waaye tamit mu gës ko ba gës jotee. Jamono ca passé am na lu ma waxoon sa Mame Ndiaye, daanaka dañ cey toll ndax démb gis nañu Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ne moom mooy engagé doon xuloo. Waaye tamit waxoon na ki nga xamante ne moom mooy Siteu na moytu ci combat bi, dañ ko laaj ba xam loolu ma nga ca ba léegi wala nekku ca, ndax tey nag ku xam ni combat bi jege si na. Waaye laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokku internet yi. Serigne Mbacke borom def gis ci kàttanu Yàlla, maa ngi lay nuyu te di la siyaar.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab walam yaj'al lahu xiwaajan qayiman li yunsira ba'san sadida min ladunhu wa yubashira almuminin. Sëriñ Mohamed, maa ngi lay fay ab nuyoo te di la delloo ab siyaar bu baax te di la masawu ci mboolem coono yi.
Macha Allah, Serigne Mbacke borom def gis, tey ñu fekk la sa kër gi nga xamante ne moo nekk fii ci Almadi ci Ndakaaru. Tey fi lañ la fekk fas yéene siq yi waxtaan, ndax lu ci jiitu yaa ngi Touba, waaye tey nag dañ koo seq ak yow fii nga xamante ne nag moom mooy ci Almadi ci Ndakaaru. Sëriñ bi, ginnaaw yi la passé ma seet si la, ñu dem ci guy gi, nga ne ma kii di jaaykatu diw bu siiw boobee lool du yàgg dara dina am ay jafe-jafe wala bokk du jug ci ay jafe-jafe. Sëriñ bi, démb ñu gis ko mu doon xeex ak ki nga xamante ne moom mooy engagé tamit di wax ba tax loola nga xamante ne mooy rëq-rëq am si li nga xamante ne moom mooy ay mbokkam. Sëriñ bi, bi nga doon wax loolu foo ko tegoon? Da nga ko gisoon wala da nga ko tënkoon ci xamam ak ki nga xamante ne moom mooy Mame Ndiaye Savon, loo xam ci moom?
Waaw Sëriñ Mouhamed, man nag dafay doon ne lépp loo xam ne maa ngi koy wax rek, ci xam-xam laa koy teg.
Ci xam-xam nga koy teg.
Nag du ma bëri lu ma ciy dugg di ci wax. Waaye nag dafa doon mbir moo xam ne doon naa ko defal ak laaye biir. Moom soxna soosu nga xam ne mooy soxna Maam Ndiaye moom nga tudd. Li alquran wax rek: qulillaahu maalikal mulki tuutil mulku man tasa wa tansixul mulku man tasa wa tuxisu man tasa. Suñ borom subhaanahu wa taala moo wax ci alquran ne wa aataynaahu min kulli shay'in sababan. Lépp loo gis ci àdduna ay sabab la, lépp loo gis ci àdduna ay tegtal la.
Dëgg la.
Waaye soxna soosu maa ngi koy dénk di ko defal nag ak laaye biir.
Muy lan?
Dama koy defal ak laaye biir ne ko na jug wut gàllaaj ci boppam, ndax dana yàqule bu ko defut ci diir bu gàtt gàtt.
Moom kan? Moom Mame Ndiaye Savon?
Moom soxna soosu le, waaw. Man nag samay wax day tënku ci alxuraan, ndax lépp lu am Yàlla. Waaye nag suñ borom subhaanahu wa taala moom moo ñu xamal ci mbiram. Tax nag ma génn noonu waxoon ko wax jooju, defe naa boobu ba léegi mi ngi ciy teg bëtam wala nit ñaa ngi ko ciy teg seen bët. Kon nag na jug mu dem wuti gàllaaj, ndax dafa nekk koo xam ne suñ borom may na ko tur ci li muy yëngu. Waaye am na ñoo xam ne bokk na ak ñoom métier mi, ñoo ngi koy pexel, te pexe yooyu bu sottee dana wax wala mu def loo xam ne nii wallaahi xasimi dana ko réccu ji. Maa ngi koy Waaw, moom soxna soosu.
Moom Mame Ndiaye Savon, sëriñ bi? Moom soxna soosu, jàpp nga ne bu utul ay galaaj dina wax wala mu def loo xamante ne dina ko réccu?
Waaw, dana wax lu rëy wala mu def loo xam ne nii ëllëg dana ko réccu te du ko jar. Léegi nag liy waral loolu mooy moom dafa nekk koo xam ne dañ koo def loolu, dañ ko koo def lii muy def ni dañ koo xabtal.
Dañ ko xabtal.
Tayifam dañ koo xabtal. Ndax uffin lahuma wala tanharhuma, te moom bu déggee wax ji dana ko xam, mu gën a it fonk waajuram, gën a jug ci moom bu baax a baax. Lii nag waxuma ko man di ko tëkku, man du ma tëkk doomu aadama, ndax Yàlla rek a man.
Dëgg la.
Def mu sotti suñ borom moo ko xam. Man bokkuma ak sëriñ si tëkku, tëkkuwuma kenn.
Dëgg la.
Waaye dama koy defar rek ak laaye biir di ko wax ne na jug ci boppam, def ay ñaan. Wax ji nag su ko doyee alhamdulilah, su ko doyee li ci kanam rawuti bët. Waaye nag tëkkuwuma ko ci doonul wax joo xam ne dama koy wax ne ko déedéet, Yàlla rek a xam. Waaye nag lu ñu suñ borom xamal ci lay génn di ko defal ak laaye biir. Gis naa ay mbiram daal.
Macha Allah.
Te mën na cee topp bu jugut ci boppam, incha Allah.
Macha Allah. Jëmm jooju Mame Ndiaye Savon, saa su ne ba nga waxee fan yii passé ca guy ga, daanaka teguñu ci ay fan yu néew mu dugg ci ay wax wala mu dugg ci ay wax yoo xamante ne yoonam nekku ci. Saa su ne sëriñ bi ngay faral di wax ñu koy gis, waaye tamit ci ginnaaw boobee loolu wax nga ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Siteu ak Modou Lo, nga ne Siteu na moytu boppam. Ku ne xam ne Siteu doon mbër moo xamante ne jamono jii ab askanu lëmb dañu ko daal di yaakaar. Sëñ ba la nga waxoon ci Siteu ba léegi yaa nga ca wala jug nga ca?
Waa Sëriñ Mouhamed, mbir yooyu nag man li ma lay wax rek duma ci bëri ak dugg.
Dëgg la.
Waaye nag ginnaaw addunaa ko laaj, jamono topp ci ay nit it di ñu diglu ngir suñ génnee wax ñi mën cee tënku. Te lépp lu ñu wax rek la suñ borom wax ne adduxuuni astajib lakum ansaakum minal lardi wastaxmarakum fiiha.
Dëgg la.
Lépp loo gis ci àdduna, suñ borom subhaanahu wa taala bu la yëkkatee, àdduna sépp buñ la bëggee daaneel doo daanu. Waaye su la daanelee, bu la àdduna sépp bëgg na yëkkati doo yëkkati ko.
Dëgg la.
Combat boobu nga may laaj nag muy ñaar ñooñu di Modou Lo ak ka ca des Siteu moomu. Jamono ji Modou Lo laa gis ne moo gën a amee victoire.
Gis nag laay wax, du ma wax lu ma wóor, waaye jamono ji daal kii di Siteu, lu mu gën a mën a yokk gàllaajam na ko def, ndax pexe yiñ koy pexeel ñu ko jege lool ci moom lay bawoo.
Moom Siteu.
Waaw, moom Siteu moom. Na gën a jug ci boppam, gën a def ay ñaan. Xam naa li des ci mbir mi mel na ne bëriwul, waaye daal na gën a seet borom xam-xam yi, ñu gën koo jàppale bu baax ci sarax ak yu mel noonu, ndax sarax rek mën na koo dimbale.
Dëgg la.
Kon nag na gën a bàyyi xel bu baax a baax.
Kon jàpp nga ne à tout moment mën nañoo dem carte gi daal di wëlbatiku, Siteu am victoire ci kaw Modou Lo.
Waaw, loolu mën na ne, Serigne Mohamed. Ndaxte fi ne nii suñ borom subhaanahu wa taala ay mbiram dafa yéeme.
Dëgg la.
Ndax am na benn borom xam-xam boo xam ne dafa am soxna su ko seet si woon. Mu tegoon boppam ci mu tegoon loxoom ci biiru soxna si. Gis ne soxna si doom ju góor lay am, mu judd muy doom ju jigéen. Mu ne ko: "Ah, Yàlla de moom la ay mbiram kiimaane, waaye bi ma lay wax lii lu ma xamoon la."
Dëgg la.
Kon nag fi ne nii mbir yooyu nit mën na sax tëb wax a wax ñu dem ba ca biir. Sarax bu ndaw rek soppi mbir ma.
Dëgg la.
Sarax boobu nag li koy wane mooy xam-xam dëgg-dëgg. Koo xam ne dana mën a seet mbir mi ba xam sarax ba fan la féete.
Dëgg la.
Mu man ko koo wax mu def ko.
Dëgg la.
Bu ko defee suñu borom mën na ko dimbali, waaye jamono jii daal may wax, bu dee wàllu mystique rek, Modou Lo ko ci ëpp kii, te ndam lii it wax dëgg Yàlla su ma la waxee dëgg, xul xaq walaw kaana marran, Modou Lo moo ko gën a jege incha Allah.
Modou Lo moo ko gën a jege. Macha Allah, mi ngi noonu. Jërëjëf Sëriñ Mbàkke borom def gis ci kàttanu Yàlla, muy jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam, waaye tamit muy jàmbaar loolu ci wàllum lasaraar. Jëmm la joo xamante ni wax dëgg fa Yàlla bi mu ci nekk ba léegi kenn mësu koo vaar, waaye tamit kenn mësu koo wax ne ko yaa fi jëloon sama alal. Sëriñ bi, ñu dugg nag ci ñaan, ndax bu ñu nee ñaan wax sa jëmm ji, ndax da nga koo jàng ba jàng jotee, waaye tamit da nga koo dem gëstu ko. Sëriñ bi, tey ñu tàmbalee ci seet. Nga dégg ñi naan ci xottu gerte laay seet, ñi naan ci cin, ñi naan ci ndaa, ñi naan ci ndox. Sëriñ bi, lay faral di seetee ak lan ngay seetee ak nooy seetee?
Waa Sëriñ Mouhamed, seet moom man li may wax rek, man benn seet rek laay seete.
Dëgg la.
Ndax maa farat naa fi kitaab min shay'in, baat boobu li ma koy wax bari na lool.
Dëgg la.
Muy man alxuraan ji laay seete.
Alxuraan.
Man alxuraan laay seete. Képp koo xam ne ñëw nga ci man nag, li suñ borom wax rek ci alxuraan ne xaala innahu yaqulu innaha baqaratun. Suñ borom subhaanahu wa taala nag li wax mooy yaa ulul albaab.
Dëgg la.
Nit ñi yor nañ ay xel di xalaat.
Dëgg la.
Képp koo xam ne seetal naa la, yow si sa xel rek ak si sa xalaat bopp si nga xam ne seet gii ma la seetal, nit mësulaa wax lu mel noonu. Ndax tabiixay doomu aadama yi dafa doon ñeent.
Dëgg la. Muy ban?
Maa yu, turaabi yu, xawaa yu. Nga xam ne ni ñeent tabiixa yooyu boo ko toppee, si ngay tënku ci doomu aadama ji wax ko ay mbiram, waaye si ngay tënku ci doomu aadama ji wax ko ay bisam, wax ko saraxam. Loolu moo ëpp solo ci seet.
Dëgg la.
Noppi dugg ci mbiri àddunam di ko wax benn par benn.
Dëgg la.
Li ma ko wax dara du ko dindi. Man seet suñ borom may na ma ci, wallaahi lancim, ak waxtu wi damay seetal nit ba noppi, mu yëkkatiwaat lu toll ne li ma ko laajoon joxaat ma ko, daan ne ma: "Sëñ bi nag defal ma ay ñaan, ndax li ma doon bëgg, li ma bëggoon Ko, ndax man tëndatuuma ci seet.
Macha Allah.
Dama koo xam te alxuraan mooy lépp. Alxuraan mooy tegtal wala mooy dalil bi gën a wér ci jamono ji ci wàllu seet. Geneen seet gu mu mën a doon nag, seet la goo xam ne day am waxtu yu muy dox ak yu mu dul dox, waaye alxuraan day seet goo xam ne waxtu yëpp mën naa cee seetal doomu aadama.
Macha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah, mi ngi noonu ci wàllu seet la, waaye sëriñ bi dégg naa yor nga kànnaar gu doy waar goo xamante ni man xam naa ci dara, keneen ak keneen xam na ci dara. Li la taxee jëlee Touba indi la fii nga dugg xëlwa fii ci Ndakaaru, wax dëgg fa Yàlla ñu ci bari xam nañ ci dara. Sëriñ bi, ca kànnaaru doy waar waa nga xamante ni moom mooy dox ci nopp, sëriñ boobu ana kànnaar yooyu noonu?
Waa sëriñ Mohamed, kànnaar bii nga xam ne nag mooy dox ci wàllu nopp, nga xam ne kànnaar bii defe naa réew mi di Sénégal ñu bari umpaleetuñ ko.
Dëgg la.
Li may wax rek, képp ku ma ci noobal 3 fan nga am résultat incha allahu rabbi.
Dëgg la.
Wa alxaytu alayka muhabbatan minni. Noob gi lu may garanté la, kum soob ñëwal sama biir kër toog ma jox la. Soo gisul del siwaatal ma dellool sa xaalis.
Dëgg la.
Su ma la woowee li nga ma envoyé capturel tee, soo gisut woo ma ne ma sëñ bi gisum ma dellool sa xaalis.
Dëgg la.
Man noob caaxaanuma ci noob, lu ma man la te lu ma xam la, te wallaahi xasim kànnar bi jamono ji fu ne la ma nit di woowee di ko bëgg te mësuma koo jox nit mu woo ma ne ma sëñ bi gisuma. Kon loolu defe naa lu wér la.
Dëgg la.
Waaye nag adduna li suñ borom wax ci alxuraan rek daan ne maa kaana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan. Loo gis ci àdduna dina am ñu gëm ak ñu gëmut.
Dëgg la.
Waaye kànnaar bi képp koo xam ne yaa ngi am ak sekk sàkk, woo ma dégganteeg man ma jox la ko ci wàllu noob. Jaratul ngay demati fenn di nooblu. Maa ngi ciy soññ ñu lu baree bari nag mbokk yi nga xam ne jamono jii ñoo ngi may wax ne xëy na mën nañu jël kànnaar bi wala ñu jël samay image di wax ne ñoom ñooy borom kànnaar bi. Képp koo xam ne nii bëgg nga ko, numéro bi may dugal si ngay woote. Soo wootee doo jot kenn ku dul man.
Dëgg la.
Ndax jamono ji sëriñ bëri na sëriñ soo xam ne ci tappale lañ ne.
Dëgg la.
Ak ay caaxaan ak di lekk xaalisu nit ñi. Man nag yooyu moom nekkuma ci. Képp ku woote man ngay jot. Su ma la ko liggéeyee 3 fan gusoo, woom ma delloo la sa xaalis. Di soññ bu baax a baax mbokk sëriñ si ñu dem wuti xam-xam.
Dëgg la.
Coow li bëri na, sëñ Mouhamed.
Dëgg la.
Wax ji bëri na te ñu bari la ñu wax demewut noonu. Nañ wut xam-xam bu baax a baax.
Dëgg la.
Ndaxte kallaa isaa balaxati taraaxiya Wa qiila man raax wa sanna annahul firaax. Nañ bàyyi bis boobu nga xam ne suñ borom wax na ne bu jotee aw wiñ bu tongoon sa kaw sax doo ko mën a dàq.
Dëgg la.
Waxuma laa nag nga dajale alali jàmbur yi di lekk. Te ëllëg yomal xiyaam moom mat naa bàyyi xel bu baax.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi. Kon kànnaar bi li ma bëgg a dégg mooy da nga koy garanti.
Sëriñ Mouhamed, Yàlla rek a man, Yàllaay borom sañ-sañ bi, waaye Yàlla moom moo ma xamal ca lam xam, manal ma ca lam man. Ndaxte arrahman xalamal qur'aan, xalaxal insaan xalamahul bayaan, asamsu wal xamar bi xusbaan, wa najmu wa sajjaru yasjudaan. Suñ borom mooy arrahman, mooy dogal.
Macha Allah.
Waaye nag mooy jël ci mbiram.
Waaw.
Jox ab jaamam.
Dëgg la.
Suñ borom jox na ma xam-xamu noob.
Dëgg la.
Jamono ji si di seen réew mi di Sénégal, mën naa ne du may bañ a ndamu, waaye gisuma daal, defe naa ku ma fi dàq lii di nopp, incha Allah.
Macha Allah, Sëriñ Mbàkke borom def gis mi ngi noonu di jàmbaalool ci wàllum lasaraar, waaye tamit di jàmbaalool ci wàllum xam-xam. Man doon na koo xamante ne dootuma leen ko présenté, ndax saa su ne man moom du ma jël benn engagement ci mara wala di garanti benn mara, waaye moom wóolu naa ko garanti, waaye tamit wóolu naa ko engagé, ndax gis naa ay mbiram te gis naa ay jëfam. Sëriñ bi, dañuy dugg nag ci wàllum kaaraange, ndax ñu ci bari ci ndaw ñi tey, ñu ci bari ñu ngi dugg lu seen yoon nekkul, ñàkk kaaraange la. Tey ñu bari ñu ngi dee, manqué kaaraange ci la bokk, donte sax suñu borom mooy rey, waaye tamit ñu bari ñu ngi leen tëj, manqué kaaraange ci lay bokk. Sëriñ bi, ci wàllum kaaraange, sëriñ bi.
Wàllum kaaraange nag, sëriñ Mouhamed, doon na lu mat a wuti. Ndax suñ borom subhaanahu wa taala moo wax yonente bi ci alquran ne ko: wa in yakaadu lasina kafaru laa yaslixuunaka bi absirihim lama samihu sikra wa yaquluun innahu la majnuun wa ma huwa ila sikrun lil alamin. Nee na ko woon noonu yi dana ñëw catu la ci seen làmmiñ wala ci seeni bët. Sénégal nag ñoom nit ñi man dañ maa jaaxal, ndax liñ gën a bëgg mooy siiw te duñu kaaraange. Te gis nga cat, yonente bi nee na sama xeer bu doon 100 lañ, 90 bépp cata leen yomb seen bàmmeel la. Waxuma laa nag li si gën a néew mooy ay koso yooyu sax.
Dëgg la.
Nit ki nga xam day dund ci àdduna doon boroomu tur, na dem wuti kaaraange.
Dëgg la.
Kaaraange moom képp koo xam ne jëflante na ak yow, wallaahi lancim bu ma ragalut Yàlla dëgg-dëgg, mën naa laa defal loo xam ne ku la liggéey du am 3 fan ci kaw suuf si, wala ku jug di la pexel du am 3 fan ci kaw suuf si. Yor naa ndomba goo xam ne su ma la ko joxee nga takk ko.
Waaw.
Ak cangat ga mi àndal.
Waaw.
Ku la liggéey ak lu mën doon, liggéey ba day daal di dellu ci kawam. Man Serigne Mouhamed caaxaanuma.
Dëgg la.
Xam-xam laa amee. Te nit du ma yeb mukk sëriñ bi laa jox sama xaalis mu lekk ko nangam, déedéet.
Dëgg la.
Heure bu ma nit wooyee man ngay jot.
Dëgg la.
Caaxaanuma, ci lu leer laa ne Serigne Mouhamed, ndax xam naa fi ma bokk.
Dëgg la.
Xam naa ki ma doon. Te kilifa laa goo xam ne it bëgguma nit di ma yab ci yenn yi, moo tax lu may jëflanteeg doomu aadama it danaa ko bàyyi xel bu baax.
Macha Allah. Ayca, mi ngi noonu. Jërëjëf Sëriñ Mbàkke borom def gis. Daanaka waxtu wi xàcc na jëm ci jeex, waaye nag dañ koy daal di tëjee ak li nga xamante ne moom mooy rab. Sonal na suñu mbokku jigéen ñi loolu, ba si ñoo xamante ni sax bopp bi mett moo leen sonal. Sëriñ bi, ci wàllum rab.
Wàllu rab, Sëriñ Mouhamed, xam nga man samay wax day am ay dalil ak i delluwaay.
Waaw.
Ndax suñ borom moo wax ci alquran ne qul uhiya ilayya innahu stamaa nafarun min al jinni fa qaalu inna samihna qur'anan xajjaban yahdi ila rusdi fa amana bihi wala nusrika bi rabbina ahadan. Kon rab lu am la.
Dëgg la.
Rab jàpp na mbokk yoo xam ne dem ba téye seeni cër.
Dëgg la.
Raba leen ko def. Rab dana tëj jigéen tee koo am borom kër. Loolu rab la. Rab dana jàpp góor tee koo am soxna, rab la.
Dëgg la.
Rab dana jàpp nit lépp lum lijjanti mu yàqu, dara du taxaw ci loxoom. Muy jàmbat naan dañ maa liggéey sax, fekk du liggéey. Rab kepp, rab képp moo nekk ci yaramam woowee.
Dëgg la.
Waaye su dañee mu tàggoog jafe-jafe yooyu. Rab moom képp koo xam ne nii jëflante nañ ci, ci diir bu gàtt nga tàggoog loolu tawat jooju nga xam ne rab dana ko teg doomu aadama. Rab nag mooy nekkaale yi rek doomu aadama yi. Ndax ñëpp la ko suñ borom moo ñaalee.
Dëgg la.
Waaye ku ne ak sa rab ni lay sonale.
Dëgg la.
Waaw, soo ñëwee dinaa la wax sarax yi nga war a def. Liggéey la li ma lay liggéey, bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla, rab moom dootu la sonal, incha Allah rabbi.
Macha Allah. Aca, jërëjëf Sëriñ Mbàkke borom def gis. Kontaan nañu bu baax a baax a baax ci fii ñu la fekk sa kër gi. Wax dëgg fa Yàlla, nga doon jàmbaar lool ci wàllum xam-xam, waaye nga doon jàmbaar lool ci wàllum lasaraar. Yaa ngi Ndakaaru ñaari fan yi, waaye lu ci bari Tuubaa lañ lay fekk. Sëriñ bi, kontaan nañu. Lan ngay daal di tàggatoo ak lan ngay wax askanu Sénégal?
Waa Sëriñ Mouhamed, li may tàggatoo mooy di ñaan ci réew mi jàmm rek.
Amiin yaa rabbal
Di ko ñaanal mbokk yépp. Waaye di soññu nit ñi ak mbokki sëriñ si sax laay wax nag. Nañ dem wuti xam-xam. Nit lépp lu muy dugg, Sëriñ Mouhamed, naka gëstu ba xam ko.
Dëgg la.
Ndaxte wa tabaxu ma tatlu sayaatiin xalal mulki Suleymaan. Suñ borom joxoon na ko xam-xam, joxoon ko nguur. Waaye nag suñ borom it dékkoon na ko kàttan goo xam ne mënoon na kaa yore nguuram googu ak xam-xam goo xam ne daan na ko jëfandikoo ci junne yi ko toppoon ak saytaane yi ba li nga lim bëggoon lépp tàggatoon na ko ba am ko ci ñoom.
Macha Allah.
Lépp loo gis xam-xam moo koy jiital. Man nag li may wax rek ci alxuraan laa ne. Ni nga xamee ne noonu la ma ko sama sëriñ dénk, Sëriñ Tuubaa ne ma: kitaabu rabbi kaana lii ba kuntu lahu bihi Kitaab rabbi kaana li wa kuntu lahu walillahi bihi sàkkantu. Ci loolu rek laa ne, Sëñ Muhammad. Képp ku may jëflanteel it, alxuraan laay jëflanteeg yow. Bu ko defee ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tawil lana xumrana saahir lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq yàllahum wa dammiran kulla ahdaai tuddiiru bina xablal wusuli lana yàllaahu yàllaahu. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Mbacke borom def gis, si kàttanu Yàlla ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye tamit di jaajëfal suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi doon topp sànq ba léegi ci chaîne bu mag bi nga xamante ne moom mooy Cinevox Plus. Di leen jaajëfal nag, di leen jox dëgg daje ba beneen incha Allah ak yeneen i waxtaan. Jërë ngeen.